Nag dama leen indil beneen secret boo xam ne secret cabale la, maanaam ay signe la. Signe yooyu nag ñaare boo ko gisee rek, comme signe yu mel nii moom, lii du doon secret doomu adama, loo xam ne doomu adama mooy xalaat rek di rëdd di def lu ko neex, déedéet. Lii dafa doon secret yoo xam ne maanaam rawxaan yi ñoo koy wàcce. Gaa dañ koy jaaral nag ci doomu adama, waaye nag doomu adama boobu dañ koy robotiser, dañ lay robotiser won la nga mën di recopier li ngay gis te doo juum. Waaw, noonu la rawxaan noonu lay joxe. Wala mën na itam jox la ay signes wala signes yoo xam ne dañuy simple ba nga xam ne yow di nga ko mën a recopier, wala itam ñu bind ci kaay def ay signes jox la. Waaw, noonu lay fonctionner. Kii nag table magique la. Table magique bi nag li ko yëkkati mooy maanaam kii da nga koy teg rek sa kanam. Boo ko tegee sa kanam ngay ñaan, bu ko defee incha Allah ci kantanu Yàlla ak ci barke bi nga xam ne moom la Yàlla def ci rawxaan, da ngay gis ne aajo boobu ci kantanu Yàlla benn fan, ñaari fan, ñetti fan rek, wala maximum une semaine, nga gis ne Yàlla day faj aajo boobu incha Allahu rabbi. Kon kii mooy table magique, kii mooy secret yi nga xam ne rawxaan moo koy wate ci lu wér di ko jox doomu adama yi. Nag am nañ ci lu bëri, am na yoo xam ne jotee nañ ko wone. Waaw, am na yoo xam ne wone nañ ko ba pare, waaye nag lii daal am nañ ci lu bëri yoo xam ne ci kantanu Yàlla lañ ko amee ak ci barke rawxaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.